Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Tey Youssou laa, Youssou Dieng laa am tey, Youssou Dieng laa taseel, mais Youssou Dieng.
Mais Mbaye, Mbaye, nooy def bay daje gars yi?
Man dañ ne dama am sëriñ.
Jël kii di ñëw, jël kii di ñëw.
Eh, journaliste bi xew baa ngi nii.
Ah mais Youssou Dieng, ci loolu mais yaa nekk.
Ah, fi xanaa da ngaa woon émission
Dama demoon tournée ji Massa ak Daba Sey.
Ah ok.
Laa
Mbaye da yaa Mbaye mayub Yàlla la am dajeeg di dajeeg gars yi mel ni ku leen di li sa xaar wala ku leen di Téléphone am la yor di wër quoi.
daal la yor rek. Waaw, mais Mbaye, ci loo ne? A ngi lambar lambar.
War naa waxtaan ak yow.
Mais Griff.
Taxawal noonu ma waxtaan ak yow, taxawal ba pare waxtaan. Non, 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 Fifi, non, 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 Fifi.
Bàyyi ma dem rek. Waaw, waxoo ma woon lii de.
Taxawal rek.
Ah, waxoo ma woon lii de.
Mënoo dem. Non, mënoo dem, xaar ba pare si mais Youssou.
Waaw, Mbaye Babacar.
Album Wally bi kañ lay génn?
Mais bientôt, Wally l'a déjà dit.
Mais nee
Wally nee na gars yi le 19 l'album bi di génn.
Mais tool yi bëri na, dinañ Wally chaque at danaan dañu naan day génn te du génn.
Ah non, non, non. Wally du wax damay génn te du ma génn, mais bii c'est officiel, sortie officielle de l'album.
Waaw,
Le 19 la, inchallah, le 19 décembre.
Le 19 bi.
Waaw, ñu yëngal réew mi.
Le 19 bi, est-ce que c'est sûr dina génn, Wally na ko génne?
Et clair, c'est sûr et clair.
Parce que nee nañ nit ñi dañoo sonn si soirée yi, chaque jour muy tàngal ceeb, chaque jour muy tàngal ceeb, ba loolu dafa wàññeeku jamono ji.
Waaw, mais problème bi mooy Wally ci diggante bi 2000, fin 2018 la génne Symphonie. Diggante boobu génn na fi, def na fi ay sorties yu bëri. Diggante boobu génn na fi gaal gi. Diggante boobu génn na fi morceau Youssou Ndour bi mu reprendre ak morceau Papa Thione bi mu reprendre. Ci diggante boobu génn na fi Les Hommes de l'Ombre. Ci diggante boobu génn na fi ay morceaux yu bëri ak ay morceaux yoo xam ne c'est des morceaux internationaux peut-être. Mais c'est des morceaux.
Soo dee gis polémique yi léegi dafa bëri. Wally dafa wàcc, Wally da seetkat yi naan ay bayraam dafay waaj a jeex, ñii naan Tilala waxoon na ko. Polémique yi bëri na, am na ñu naan Tilala moo waxoon na ko fi 9 ans nga fi def, ah si 9 ans yooyu jeexee da ngay xewi. Polémique bi bëri na jamono ji ba ay man xam nga may ko retour, damay jot ay retour yu bëri te xamul ne Wally sama xarit la. Su may dégg si yenn yi, mais dafay ne, mais il faut man journaliste la, aw ma droit far fenn. Xam nga la Wally un seul moo xamante ne mooy woykat boo xamante ne li may lekk si moom du ma ko lekk fenn. Comprendre nga, day kii rek may ma xaalis, xam nga wala mais day ay retour, ah Wally dafa wàññeeku, bayraam dafa kii, ah lan day waaj a xewi, lan la ba Kéba nekk si kawam, ba kii nekk si kawam, lan la polémique boobu?
Waaw, mais Mbaye, soo bis noonu la faa mu am coow. Xam nga gars yi foog ñuy coow. Mais xam nga ne diggante Wally ak Kéba nag, xanaa bu doon làmb la sax ñooy bokk écurie. Ñooñu mënuñoo dóorante, mënuñoo xëccoo, mënuñoo rawante. Kéba, Cheikh Seck ko jur. Thione Seck, Cheikh Seck ko jur. Thione Seck a jur Wally. Kéba mooy bàyyi Wally. Ma ne la bu doon làmb la sax ñooy bokk écurie, du ñu bëre. Kon daf lay wat ne rek Sénégalais yi léeg-léeg dañuy bëgg coow ba nga xamante ni ñooy wax ay wax yoo xamante ni dafa nduru luy ñaawal. Mais Wally dafa ne di liggéey.
Day liggéey.
Il prépare son album international. Tu ne peux pas nag nekk foofu di liggéey ba pare 2 fan ñett yu ne nga tàggoo ñëw di def loo xamante ni c'est juste des soirées. Gars yi dañ def très attention. Ay soirées ambiance la rek entre amis. Ay soirées tubaarkàlla, week-end yi gars yi bëgg nañ di am fu ñu dem di féexal seen xol, mais loolu moo tax soirée yi jóg. Te soirée yi dafa war a nice et puis bay daf, mais ñëpp a war a yëg ne mi ngi dox. Da tax affaire bi war a doxee ci Wally rek. Mais Kéba dafa war a doxle, Sidi Diop doxle, Pape Diouf doxle, mais boy yi Tarba Mbaye, ah El Hadj Keita, Thiat Seck. Mais Thiat Seck fan yi dafa téye showbiz bi.
Ñu ne ah waaye dafa def erreur de communication boo xamante ne war ko woon wax ba mu fëgg dënnam ne maa téye musique sénégalais, maa fi nekk. Nee na Youssou Ndour dem na ba téye musique sénégalais ba nekk en fond te waxul loolu. Commentaire yi bëri woon, polémique TikTok bi nekk. Waaw, est-ce que loolu
Mais Wally, c'est un jeune qui communique. Ah, nit la koo xamante ni Daf ko wax entre ay soppeem, entre ay xaritam, tu vois. Waxu ko pour wane
Mais xam na ne ay journaliste jógo tiim, lan moo tax mu wax?
Waaw, mais c'est un jeune qui communique rek. Xale la bu doon communiquer rek, waxu ko pour Wally. Xool ko ni muy doxee. Nit ki melul na mu waxee, na mu jëfe la mel. Est-ce que dafa jëfe loolu? Waaw, donc boo xoolee ay jëfam da ngay xam ne kii xale bu yaru la, ku respecté nit ñi la. Respect bu mu am envers ses frères chanteurs comme musiciens, ñëpp gis nañ ko. Ah, respect bu am maanaa la. Donc considération boobu du jug ci diggante moom ak fans yi, diggante moom ak sénégalais yi. Nit ko am respect la, mais des fois showbiz dafa laaj communication boo xamante ni da ngay xumbal, voilà, da ngay xumbal donc.
Mais est-ce que jotul mu woon mu génnaat leeralaat loolu? Parce que bi bëri na.
Non, lu mu ciy leeral Non, dara lëndëmu ci bañ koy leeral nag may dara lëndëmu ci mi ngi.
Mais dañ ne loolu moo tax mu fay, loolu moo tax gars yi bàyyi ko, loolu moo tax gars yi, loolu moo tax loolu.
Waly tàkkagul sax bay fay. Xam nga bala ngaa fay tàkk. Waly tàkkagul.
Ah, Youssou, ñu ne Wally dafay may nit ñi si kaw seen, dafay may nit ñi xaalis, bës boobu la si bëgg, loolu lekk ko dese. Lan moo tax ah muy def loolu? Te nee nañ ay xaritam sax mayu leen. Polémique bi dafa bëri bi depuis bi ba John Diego waxee loolu ba tey.
Léegi Mbaye, ma laaj la, Waly fu ñu koy mayee? Moom fan lañ koy mayee? Dama la laaj.
Si way.
Fan lañ koy mayee?
Si seen.
Waly luñ koy may ci seen, ci kaw seen, mayu ñu ko benn, mayu ñu ko kenn ci kaw seen. Xanaa kon ñu koy may dañuy gis te Waly ci seen bi lañ koy mayee.
Ñu ne
Te buñ la mayee ci seen, ah, dañuy wax buñ la mayee ci seen, fexeel tojtal lañ lay may. Boo yóbboo xaalis ba lekk bët, moo tax faa mu maye ci seen wan nit ñi ne liñ ma may maye naa ko.
Non, est-ce que du waxu géwél rek? Xam nga Youssou, da ngaa dégg yow, xam nga géwél nga, xam nga da ngaa dégg.
Ah, Mais sénégalais yëpp gis nañ ne Wally sur scène lim ciy recevoir ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Est-ce que xam nga ne xaalis bi du fanaan? Da koy séddale lépp. Donc loolu lay wane rek, dafay wane ne li may am ci sénégalais yi maa ngi koy bokk ak sénégalais yi.
Mais nee nañ ñoom d'accord ñu mu koy wax si mu koy joxe si seen, parce que am na ay xaritam yu bëri yoo xamante ne amuñu oto, da leen waroon jox oto di dem di si kii affaire Samba Alar.
Non.
Bu polémique bëri.
Non, mais oto rek du teraanga. Waaw, Wally bu amee ay xarit yu amul oto sax, mais est-ce que mayu leen lu ëpp oto? Dafa am loo xam ne teraanga, wax ju neex sax teraanga la. Ah, Wally léppam da koy partagé. Donc am na loo xamante ni dañ koy wax pour yàq rek, mais Wally deful dara ngeen gis la. Non.
Ah, ñu gis na nga am jàmm ak ñëpp ak li nga fond bi nga amee si Wally, mais waykat yëpp nga am ak jàmm. Dañoo gis ni xaritu Wally ñu bëri dañuy daw di làqu, xam nga li ma la di daw, mais yow da ngay dem fépp, da ngay wax lépp, da ngay wax lu baax, da ngay kii. Lan moo tax gars yi du, lan moo tax ñooñu yem si Wally rek, dañu waxal ku dul Wally duñ ko wax lu baax, yow ngay waxal ñëpp lu baax, lan la?
Waaw, mais Mbaye. Mbaye, man à part ànd bi may ànd ak Wally, je suis un communicateur, je suis un animateur et je suis un artiste. Tu vois, Wally dugaluma ci showbiz. Wally daf ma fekk ci showbiz. Donc avant may am Wally, dama amoon ñooñu. Te kuy def nag boo amee ndaa toj ndaa doo bëri ndaa. Te man damaa bëgg bëri ndaa ndax dama am sama carrière bopp boo xamante ni sama carrière muy sama diggante ak nit ñi. Donc rafetal ko rek moo ma war. Et ñi ànd ak Wally ñëpp tamit dañuy rafetal de.
Ah, mais am na ñoo xam ne dañuy rafetal, waaye Youssou nañ wax ne xoolal Youssou, si loolu nag ngay dëgmal benn événement. Lan moo tax loolu?
Waaw, yaa ngi soog a wax lu ma ñor.
Lan moo tax loolu?
Le 1er janvier.
Ah, lan moo tax?
Sargal Ndakaaru, mais Ndakaaru dañ koy fàtte rek. Te Ndakaaru lañu war a sargal nag gars yi. Mais Ndakaaru lañu war a sargal.
Ndakaaru ban ban?
Mais Mbaye, Ndakaaru Jal Diop, Ndakaaru Njaay Jal Diop Sangomar. Dakar moo dalal ñëpp, Dakar moo accueillir ñëpp. Ku sargal Ndakaaru, Sénégal nga sargal. Parce que Ndakaaru mooy ville bi nga xamante ni moo dalal bépp xeetu doomu aadama. Sëriñ a ngi suñu xarit bu baax bi, tubaarkàlla, bàyyee kowul Ndakaaru, fekkul baax Ndakaaru, waaye fii la ko baax fekk.
Foo koy sargal? Fan la, fan la?
Sorano le 1er janvier, di ci ànd ak Adja Kine la Mam Bamba, Fatou Guewel Diouf, maire Ndiaby, maire Safal Ndiaby, Mor Thiam Guewel mi xale yi ne mat nga idole, mat nga référence. Waaye nag ak Wally Ballago Seck.
Waaw, Wally boo koy tëjji wala?
Mun na tijji ko, mun na tëj. Bon, xamaguñu programme bi, dinañ ko teg après. Waaye daal lu wóor boor mooy le 1er janvier na Sénégal gépp pare te xam ne bu soobee Yàlla dañ leen di gâté en ambiance, dañ leen di gâté ci spectacle, dañ leen di gâté.
Lan moo tax nag andi woo boy ñu génne la?
Mais déggoo ma ne dina am ay surprise. Dina am ay surprise.
Xam nga yow.
Ba pare booy yi ñooy mujjee yëf yi.
Ah, ku mel ne yow soo woowoon benn Sidi Diop, xam nga ne ko kaay, wala su nga woo kenn, xam nga loolu fierté la.
Mais Sidi day voyager, du ko fi fekk ndeysaan. Europe la koy fekk. Waaw, xam nga Sénégalais yi nekk Europe tamit dañ bokk ci fête bi. Faaw gars yi dem bégal leen.
La kañ la?
Sidi ne sera pas là.
Pape Diouf tamit du fi ne le 1er janvier, incha Allahu rabbi, na ko ñëpp waajal. Mbay sax ci la.
Waaw.
Yow yaa ngi ci biir. Xam nga ne yow faa nga ñëw def sa partition.
Te yaay Ndakaaru.
Waaw, maa ngi Dakar.
Yaay Ndakaaru.
Jeex na.
Jaajëf, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.